Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Dame, jërëjëf waa Rési. Baye Bousra, dañuy delluwaat rek ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak ku tedd gi Serigne Touba Cheikhul Khadim. Damaa bëgg na ñu tàbbi ci cofeel gi, maanaam bëgg gi daal, nga xam ne Cheikh Ibrahima dafa bëgg sëriñ bi, bëgg sëriñ bi ba yemalewu ko dara ci àddina. Sëriñ bi itam bëgg ko bëgg koo xam te ne bi yemalewu ko dara, te firnde laa ngi nii, bés bu Yàlla sàkk yoon wi nga ciy teg sa bët ne cofeel gi dox diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ba ku mas a ku bëgg sëriñ bi sax boo ñëwee fi Cheikh Ibra nga xam ne yow ndekete ci gannaaw Cheikh Ibra nga topp. Maanaam loolu ñu naan bëgg Sëriñ Tuubaa daal bu doon ab kaasa, Cheikh Ibra da koo naan ba gars yi lenqali lañ lenqali naanat ko.
Foofu.
Waaw.
Ab sew sew dafee ne. Sëñ Touba bu doon bëgg kenn bëgg sëñ Modou Moustapha Mbacké doom jeg sëñ Fallou.
Ci
Sëg bëgg, dama ni bëgg ku dul Yàlla borom azza wa jalla. Yàlla mooy ki nga xam ne ak bëggam cib jaam moo am njariñ. Waaye keneen ku mag ku mu doon, ku ñu war a jariñu ci moom, bëggu ku ndaw ki mooy jariñ.
Ci
Sëriñ Touba, Sëriñ Modou Moustapha Mbacké dafa ñëw fi kanamam, ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadil, ñu sukk fi kanamu Sëriñ Touba di ko siyaare si. Ñu ngi fekk sëñ bi bind, kenn raful ci ñoom, ñu ngi siggi. Ñu ngi sëgg rek ba sëñ bi siggi. Sëñ daal bi siggee xool leen, ñu siyaare ba noppi, mu ne ko Moustapha. Cheikh Moustapha ne ko Mbàkke. Mu ne ko yaag sa mbokk mii nga àndal mi Mouhamadul Fadil, mbaa xam ngeen ni bëgguma leen?
Ci
Ko xam nañ ko koy Mbàkke. Mu ne ko mbaa xam ngeen ni teluma leen? Mu ne ko xam nañ ko koy Mbàkke. Mu ne kon baax. Xam nga ni ku bëggul doomi boppam du bëgg keneen.
Du bëgg keneen.
Te loolu da koo bind. Mahat mahabiyat mahat mahat mahabatiyal muxtaara sayidana xubbiyal maxaaniya wal ahlina wal walada.
Ci
Bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam far na ci sama xol, may bëggati kër mbaa waa kër mbaa ay doom. Waaye sëñ Tuubaa nag dafa yor misaalum ab seetu. Saa yoo taxawee ci seetu, sa bopp ngay gis.
Waaw.
Seex Ibra Faal moo tax mu ne a cheikhuka suuxuka, sab sëriñ mooy sab ja. Maanaam lu toll nii la nga fa dugal rek, loola ngay delloosi.
Ci
Moom nag moom moo bëgg sëñ Tuubaa moom.
Waaw.
Yàlla fayee ko ko bëgg gi sëñ Tuubaa bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kenn mënta séen ni sëñ Tuubaa bëggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man ngaa bëgg sëñ Tuubaa ba jeex ci takk de, ba dee ci sax. Waaye fekk na rek moom fa mu teg sëñ Tuubaa rasulullahi ak nam ko bëggee. Xaddi wiqaayatun li rijli mujtaba an shakwatin wa maa yudaahi aqraba.
Ci
Loolu Seex Ibra Faal ak pay la ku ko Yàlla fayee sëñ Tuubaa ci ni mu mel ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci
Nga misaal ci ni loo attana joxe ngir Yàlla, saa yoo gisee xëyee foo toll gis ku la ko attana joxe ngir Yàlla.
Jox.
Waaw.
Ci
Sëñ Seex Ibra Faal, rasulullahi delloo sëñ Tuubaa ascenseur bi rek. Waaw, koo xam ne kii bëgg na la bëgg a gënal ko boppam, bëgg la ba gën bëgg a gënal ko ajjana, bëgg na la bëgg a gënal ko tedd nga, bëgg na la bëgg a gënal ko ab deram. Ah, loolu nag Seex Ibra Faal la ci yegg moom ci sëñ Tuubaa. Waaw, bëgg ko ba sëñ Tuubaa gënal ko boppam. Ndax wala fi sax dañuy wax ne sama bopp ma la gënal, du bañ naa la.
du bañ
Waaye Seex Ibra Faal moom sëñ Tuubaa ko gënal boppam.
Lépp.
Moo ko gënal teraanga, moo ko gënal ab deram, moo ko gënal ajjana. Foofu léegi bëgg mën a yem.
Waaw.
Ah.
Est-ce que
Cofeel googu wax na ko ko ba tàyyi, wan na ko ko it ba tàyyi. Ndax ba ko sëñ Tuubaa ba mu waxee loolu sëñ Tuubaa ne ko julli ji te woori te toppi sa borom.
Ci
Mën nga julli ji te woori te toppi sa borom. Mu ne ko joxoñub Yàlla laa topp, di ma seetloo koo xam ne kii ku ko liggéeyal ñaq wi génn sa yaram wi ak sa bàkkaar ay andi génn.
Ci
Ku ko liggéeyal tàggoog bàkkaar faaw, mucc ci sawara, tabbi àjjana. Te loolu mënees koo am ci jàng ak julleeg woor. Ndax xiila ak xawlaani ak taraddadun ak xilaafun des na ko fekk ci boroomi téere, waaye des ko fekk ci góoru Yàlla. Te ko sëñ Bamba koo kii nag du kenn ku dul yow. Ma bëggoon nga féeteeg ya nga nekk ci kër gi, ma nekk la ci naaj wi. Nga féeteeg Yàlla yow mi xam Yàlla, ma féeteeg yow man mi la xam.
Ci
Am na bis ci njaareem, sëñ Madou Fall Sadio nee na Sëriñ Tuubaa danoo jox ndabal ndékki ci njaareem, maag sëñ Masamba ak Cheikh Mouhamadou Bachir.
Waaw.
Ñuy ndékki ba yàgg, sëñ Tuubaa ni Ahmadou, ma ne ko Mbàkke, mu ma ndékkil te ñëw ma yónni la.
Ci
Nee na booba Cheikh Ibra Fall a ngi Cees. Nee na nuy ndékki ba yàgg mun ma Ahmadou, ma ne ko Mbàkke, mun ma xaw ma génn kër de, waaye sama kër gi lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci.
Ci.
Sama kër gi lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci. Mun ko am Mbàkke, alhamdulilah. Ibra Fall de ñëpp a fi yem. Xam nga sëñ Tuubaa moom du waxee ba kanam te du ragal kenn ginnaaw.
Déedéet. Ci.
Waaw, lu mu wax ci jaam rek loolaa ne ci moom. Ndax ku mu doon sëñ Tuubaa mën na laa ñàkk, waaye sëñ Tuubaa la kenn mënut a ñàkk. Mun ko Ibra Fall ak ñëpp a fi yem. Daa dikk joxe boppam ni ngeen ko defee, muy liggéey ak a digul dig ak a joxe ndigal. Waaye nag Ibra Fall lim fi mu yegg dafa sori. Ndax ku ba boppam, ba ay bokkam, ba Yàlla mi ko bind.
Ci.
Loolu ci Ibra Fall rek laa ko mas a gis. Waaye nag dinaa ko defal ci boppam lu mu ci mënul, dinaa ko wutal bokk yu ko gënal bokkam, dinaa ko maraleeg Yàlla borom. Nee na keroog loolu la wax ke yónni ma Thiès, dem wooloo ma Seex Ibra, ma dem wool ko ko.
Ci.
Cofeel googu itam dafa feeñ ci léppam. Cheikh Ibra Fall moom xol bi dafa amul kanam ak ginnaaw, genn jublu rek la am. Ba noppi mu def ko bi xalbin salimin. Xamoo ni ba yomb na nga gis nit ku bàyyi julli.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ñii ay jullit lañu, ci naar yi sax bari na ci ñoo xam ne ñii turu jullit lañu yor, nee nañ jullit lañu waaye non pratiquant dañ koy wax sax. Je suis un musulman non pratiquant. Kenn kuy tukki gis nga loolu. Xanaa xamoo ni jaamu Yàlla ñu néew ko dese, jaamu Yàlla turu jullit yeeg waxi jullit yeeg yooyu rek moo fi des. Waaye jaamu Yàlla ci ni ko Yàlla rëddee, ñu néew a ko dese ci àdduna man la.
Ci.
Te teew leen tudd ay jullit de.
Waaw.
Waaye nag réew mi da ngay ci gis koo xam ne kii da di jullit.
Waaw.
Di dem ci daje jullit yi. Tey sàcc, di fen, di carte, di naan sàngara, di faat waxtu, di mooy Yàlla, danay am. Waaye ka koy def dafa bokkut ak Cheikh Ibra Fall mii nii mu bàyyee yii mu bàyyi. Ndax bi mu julliwul taxu koo weddi julli.
Waaw.
Weddiwul julli.
Weddiwu ko de.
Bi mu wóoril tam weddiwul koor. Ku weddi koor doo togg dogg.
Waaw, maa la wax loolu de.
Waaw. Day wane rek doole sëñ Tuubaa lay wane. Wane lu ne mën naa koo bàyyi te wut loola ci sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ndax liggéeyal sëriñ Tuubaa ak topp Yàlla la. Liggéeyal rasulullaahi ak topp Yàlla la. Dégg nga sëñ Seex Muhammadul Muntaxaa mi naan nan jaamu Yàlla, liggéeyale ko sëñ Tuubaa.
Liggéeyal sëñ Tuubaa, jaamu ko Yàlla.
Liggéeyal sëñ Tuubaa, jaamu ko Yàlla. Dégg nga sëñ Tuubaa di wax ci xasida yi, déedéet, Daaru Salaami Tuubaa, Daarul Minan.
Waaw.
Allahumma yaa qudduusu salli wa sallim wa barik ala man nawaytu an abudaka fi xidmatihi sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yàlla, Yàlla na nga dolli xéewal ak mucc ci ka nga xam ni yéene naa laa jaamu ci liggéeyal ko.
Ci.
Xam ne liggéeyal rasulullahi ibadatan maqbulatan mardiyatan la. Kon Cheikh Ibra Fall xam na ni liggéeyal Serigne Touba ak topp Yàlla rek la, ak jaamu Yàlla rek la.
Ci.
Li mu bàyyi itam te jënde ko bëgg Sëñ Touba, mu def ko bi xalbin salimin, xalbin tayyibin, mu am ci dal, dalu xel. Xamoo ne mooykatu Yàlla bi xelam dalul.
Déedéet.
Sàcc bi xelam dalul. Waaye Cheikh Ibra Fall li mu bàyyi te jëmmi sëñ Touba ji tax ak feeñal doole sëñ Touba, xel mi da cee dal.
Xel mi da cee dal moos lool sax.
Xel mi da cee dal.
Waaw.
Waaw, te xel mu dal.
Waaw.
La ca ginnaaw kumpa. Man Bouchra xawma lu ca gën a wóor xel mu dal, lu ci gën a yaakaaru xel mu dal. Xel mu dal lu jafe la.
Xel mu dal.
Xanaa xamoo ne xel mu dal rek ci may Yàlla yi, ngëneeli Yàlla yi la. Quiétude, tranquillité, xel mu dal. Sëñ Tuubaa nee na taabat nu foosu man taallaqu biya dunya wa uxra zaaka fadlu rabbiya.
Ci.
Nee na sunu boroom dalal na bakkanu, dalal na xelum ku ànd ak man ci adduna ak alaaxira. Nee na loolu nag ci mayam la bokk. Murit bi amul lu mu ree rek, bi amul tubéy rek, bi dawal moteur avion, bi jaay, bi dem Dubaay rek, ñëpp am xel mu dal.
Waaw. Waaw, wax loolu de.
Loolu nag yombul.
Même ki xëy di toog sax.
Waaw, ñëpp seen Waaw.
Kookoo gën a dalum xel di.
Ne sëñ Tuubaa nag nee na xel mu dal moomu Yàlla defal ñi ma àndal, taabat nufuusu man taallaqu biya.
Dunya wa uxra zaaka fadlu rabbiya. Ne dalum xelu ñi ma àndal ci àdduna mi ak alaaxira, nee na loolu ci ngëne ci may sama borom yi la bokk. Cheikh Ibra Fall bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa da koo xam lool. Dégg nga léegi rek sëñ Lamp mi di ma fàttali xisab benn naar boo xam ne bii dafa Baaba Ibnu Butta ci Busaa diw nañ ab naar la bu mën a way. Dikk rek ci kër gi fekk sëñ Tuubaa ubu ubu diir bu yàgg, sëñ cell naar bi nag ca gànnaar la jébbaloo woon ci sëñ Tuubaa, mën a way lool, bokk ci busaadi yu ne yi. Busaadi yu ne aw xeet la, mi ngi mel ni ñu ni bokk ci mbaakol mbaakol wala ñu bokk ci aafe aafe yi wala ñu bokk ci tayba tayba yi rek, ci xeet yi gën a tedd ci naar yi. Waaye mu di saadix la, bëgg sëñ Tuubaa lool, mokkal lu bari ci xasida yi. Bi mu dikkee rek dikk ba jege fi mu yëg ni fi la sëñ bi toll rek, muy jàng xasida di jàng. Te xam nga naar yi macha allah. Moo tax sëñ Tuubaa demee gànnaar sax ardu saalihin la koy wooyee. Ardu saalihin, suufu suñu baax ña, réew ñu baax ña. Ndax naaru gànnaar xam nga ñoo gën a nur rasulullahi ci mboolem nit ku weex. Ba noppi dañoo am tawfiix ci mën a mokkal alquran. Ba noppi seen làmmiñ dafa baax, seen tajwid. Muy jàng rek xasida, di jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi, di jàng xasida yi, di jàng ba yàgg rek mu daal di fay bàyyi xasida yi nag di tagg sëñ Tuubaa ci boppam.
Ah te
Waaw, di way sëñ Tuubaa rek. Te sëñ Tuubaa garmi la. Sëñ Tuubaa garmi la. Ku ko way mu may la, ku ko tagg mu may la. Sëñ Tuubaa nee na: madaxtu rasulallahi hatta ka anna nii mahal ali wal asaabi bil jismi wal xayb. Lii may wax rek ci buntu cant rek laa koy wax, ndax man xam naa ni bukki laa, waaye bukki buñ ko dee jaawale gaynde am na ko. Waaw, tagg sëñ Tuubaa rek de.
Ko wet laaj ma Tabara Mbaay.
Waaw, tagg rek, tagg sëñ Tuubaa rek, lu nu mel rek moo noonu mel. Waaw, moo tax tiitatunu, jàqunu, du nu rafle, du nu xiif, du nu mar, du nu moy yàlla, du nu daggu buur, du nu taxawaalu, lépp tagg sëñ Tuubaa yi ci lañ ko am.
Wëri wuñ kenn sëriñ bi.
Déedéet, buñ ko noppee tagg rek doon buur. Dafa wax ni madaxtu rasulallahi hatta ka anna nii mahal ali wal asaabi bil jism. Loolu nag ci buntu cant laa ko wax, ndax wa amma bi nihmati rabbika fa hadis. Xam nga loolu dafa neex a gëm.
Dafa neex a gëm.
Xoola ñuy tagg sëñ Tuubaa rek te yam ci. Waxuma la tagg sëñ Tuubaa tey bu ëllëgee nga taggi góornóor wala nga taggi buur wala déedéet.
Yam ci sëñ bi.
Yemal ci sëñ Tuubaa rek te xool ba xam.
Waaw, sëñ moom.
Loolu nag ci buntu cant laa ko wax ak saxal loolu sëñ bi wax ni tagg naa rasulullahi ba bokk ci ali bayt rasul ak sahabatu rasul. Sëñ Tuubaa ko wax. Tagg naa rasulullahi ba bokk ci ali bayt rasul ak sahabatu rasul. Boo ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin, sëñ Tuubaa nee ne boo ne wa ala alihi ca laa bokk, boo ne wa sahbi ca laa bokk. Moo tax dafa xam walooru tagg, ni muy def ñu koy tagg. Waaw, dafa xam li diw tagg, ndax lu mu am tagg ko ko may. Waaw.
Naar ba.
Waaw, bi daahika arju hahuna waxadan fawzan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni wal am na min kulli shay'in dimnuhu dararun wa sitra wa nasra fi ahli wa sëñ Tuubaa moom futtiku moo ci gaawoon. Boo nee rasul, boo waxee rek, boo yu saxee rek mu summi la, ndax amul i poos, amul xaalis bu mu joxe, du ko yor. Waaye li mu sol rek lay fa xëpp la.
Xëpp la.
Naar bi ni ko ilayka wa ila fan najaibu fi taab xadima lazi xalla bi xullatihi tahab qataatu ilayka albahra walbahru antahu fa qaatuhu bahrin naxoo bahrin min al ajab. Sëñ Tuubaa di tell di def cadre yi tell tell ba ne jalañ ci kanam naar bi mel ni gaynde, ni ko xadima, mu ne xadima lazi xalla bi xullati tahab. Sëñ Tuubaa futi ko ni ko xëpp ñàllaa bi si mu sol. Te naar bi doon koo xam ne kii sëñ Tuubaa ni ko yàlla bindee muy mbubb su tuuti. Naar bi teg ko ci dënn bi, yegg siwul ci yeen yi. Sëñ Tuubaa ni ko mbubb si tuuti na lool waaye mën na sëkk ak may, bu la neexee léegi Ibra Faal jox la ci 100 giléem. Waaw.
Oh, la ilaha illallah.
Ni ko bu lay neex léegi léegi. Mbubb mi ma xam nga naan giléem la xam.
Waaw.
Mu ne ko mbubb mi man may na doon sëkk ak may. Waaw, xam nga bëgg nañu alal. Mu ne ko bu lay soob léegi fii nga taxaw Ibra Faal jox la ci 100 giléem.
Cey kooka. Oh.
Cheikh Ibra moom di loxo.
Oh.
Bu ci bëgg waaw. Mu ko ah Mbàkke du ma ko jaay Ibra Faal 100 giléem. Dama koy yor lu ma bëgg laaj ko ko. Lu ma bëgg laaj ko mbubb ba may dee ñu solal ma ko ba tabbi àjjana.
Oh, la ilaha illallah. Cey.
Waaw, waaye kooku xam na ni. Waaw, am na ay gone yu mas di fa ci ginnaaw néeg sëñ bu mag bi.
Waaw.
Di coow di coow rek. Xam nga sëñ Tuubaa dafa mën a dafa bëgg xale te du toroxal kenn.
Waaw.
Rawatina gone ci raw. Mu dégg ñuy coow rek. Yàgg mu ne ana ñu toll foofu. Ñun kon mu ni wiiri leen. Daal di am kenn ku wax ci fere ne gàttandul gone yooyu te indi leen ba fi man.
Ñu leen gàtt ñu di ay gone yu toll ci war fa si bant rek. Sëñ bi ba bërëng ab ba max leen ko ab xaal. Sëñ Tuubaa ba max leen ab xaal. Daw leen séddoo ko. Xam nga gone boo leen joxee lu séddoo ñoom abal nañ la ñoom.
Waaw.
Daal di tëgg bur di dem am ca gone gu Yàlla dimbali mu yewwoo yewu daal di xaal bi buñ ko séddoo nan ko jaay maam Cheikh Rafal.
Cey.
Ñu leew xaal bi wuti kër Seex. Bañ daataa yegg si fekk nañ Seex Rafal taxaw ci buntu kër gi. Bañ yegg si ak seenu xaal. Mu ne doom lu ngeen di dox? Ñu ne ko xaal bi Sëñ Tuubaa na ko may, ñu bëgg la koo jaay. Mu leen ndax jaral na leen xar mee? Ponk xar moo xam ne mu tollu xarum yar moo xam ne xarum kër la. Ñu ko waaw, mu leen jël leen. Bu seeni bàyyi di kee di xàcc du ma nangu.
Cey.
Waaw, xam na ne nax na leen.
Ndax xaal ba.
Xaal ba, xaal bi bàyyi ko ci loxoy Sëñ Tuubaa. Mu leen seeni bàyyi bu ñu ñëwoon sax di xàcc nag du ma nangu.
Cey.
Xale yi mat xar ma di wéy. Da ngay xool diggante ab xaal akum xar, transformation bi rek. Sëñ Tuubaa sëñ bi ni mu barkee.
Xar mi mën a jëndee xaal.
Waaw. Leen ah doom yóbbu leen ko, waaye bu seen bàyyi di ko di xàcc nag du ma nangu.
Waaye laal ga rek.
Waaw, Bàyyi ko ci loxo Sëñ Tuubaa.
la ko sëñ bi laal. Waaw, mooy la mu ko waxoon ci tiisam mooy bi nga ko laalagul.
Waaw,
Mes na koo xayma waaye bi sa loxo tegee premier Waaw.
mu xoolee ndimo la. Di ko xool moom Sëñ Tuubaa daal di wax ni lii nu mu toll Seex Faal di ko ah Mbàkke ñaata ba nga ko laalagul.
Cey.
Yow loolaal amatul njëkk, xanaa nu weexal ko rek ba xolam sedd. Sëñ Tuubaa ñëw na ci njaareem itam bisu yomu Ashura. Ashura mooy 10 fan ci taw xarit buñ fanaanee def yëfi sila sila yi ba asamaan set. Di war a jàng xasbunallaahu yeeg bis boobu nga xam ne ci lañ digle koor geeg yooyu. Sëñ bi woote ci njaareem ñu daje ci ron xay gi. Di ko tàmbalee foofee ba ca xurwa lépp di aw di nit ñi di cel. Sëñ bi bu masaa woote liir bu mu fekk ñu amagul ayu bis tuddaguñ ko sax dañ koy indi ngir ba ko wutal tawféex yi.
Ñëppay wuy si.
Wuy si ci wooteb Sëñ Tuubaa bi. Mag ñi, gone yi, ñëppay ñëw. Waaye lu naaju tàng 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 ak lu jotaay bi yàgg-yàgg, li ngay xam ne borom jamono woote mooy jenn gone du jooy ci ginnaaw ndeyam. Kenn du raf.
Ci.
Sëñ bi dikkee tàmbali di waxtaan ak bindéef yi ci fadilatu yawmul ashura, ngeneeli bis bi ak lenn ci yonent yi nga xam ni ci xisasul anbiya yi, yonent yi nga xam ne ci la leen Yàlla xettali. Ñii ci lañ gane jamono, ñii ci lañ dellu ci seen borom, ñii ci lañ labal seeni noon ku mel ne Moussa, ñii di ko nettali rek ba jataay bi yàgg lool. Cheikh Fall nga fële boof. Sëñ bi di wax rek ci bis beeg yonent yu baax yooyu ba yàgg Cheikh Fall di mel ni kuy xul. Di xul, ñëpp a ngi dégg daal. Xam ne kenn waxul waaye ñu xam ne kàddu googu maam Cheikh Fall mel ni kuy xul rek. Sëñ Tuubaa ni ko Ibra Fall, yaay ruurte sama waxtaan bi, yaay ruurte sama waxtaan bi. Mu daal di sukk ñaari bëti woom yi jubloog Sëñ Tuubaa ni ko sëñ Bamba, sa waxtaan yi dafa yàgg te nit ñi jëriñuwuñ ci.
Cey.
Sëñ Bamba, loo nekkul suñ njëriñ newuñ ci, wax nu sa bopp.
Cey loola.
Waaw, sëñ Bamba wax nu sa bopp. Yow loo newul suñ njëriñ newu ci. Ah sëñ Bamba, ñii nga fi tudd baax nañ lool. Waaye nag kenn koo ci génne woon Ibra Fall sa jaam bi kooka jeex tàkk, wax nu sa bopp rek. Bi mu waxee loolu rek nit ñi daal di tàmbali sarxoole sarxoole, jigéen ñi di sarxoole. Cheikh Ibra Fall daal di ah doo waaw leen ku lambax jamu, ku lambax jamu. Mu ne loolu xam nga defe naa loolu ci wolof wax wolof la.
Waaw waaw.
Ku lambax jamu.
Waaw,
mooy jigéen dana toll foo xam ne fii bu gëjee jamu siij ma day xesan.
Cey.
Murit bu nam mu sëñ Tuubaa, xam nga jalaa ul xulóobi bi simaa il mawaasi. Xam nga nit ñi dañoo féngewul gilin yi. Taal bii buñ ko bàyyi mu giim, nañ féng gilin yi, nañ waxtaane borom Tuubaa. Buñ ci fen nag, buñ ko sosal, ndax dëgg gi mënoo koo jeel, kon bu ci fen, waxal dëggu sëñ Tuubaa, waaye buñ ko ragal, nañ waxtaane borom Tuubaa. Mooy tex texaat xoli taalibe yi.
Te lépp loo xam ragaloo ko bind, duñ ko ragal a wax.
Waaw.
Duñ ko ragal a wax mukk.
Waaw, nañ ko waxtaane.
Waaw.
Waaw.
Bañ a moytu.
Waaw. Dégg nga, xat xulu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari. Sëñ Tuubaa nee na damay wax li ci Rasulullaay ca kaw te faale wu ma koy weddi.
Waaw.
Yii waral lii yëpp li ko waral mooy dañoo kennalul sëñ Tuubaa, waxtaane wuñ ko rek, waxtaane baax ak mayam yi.
raay raayal gee bari
Dégg nga, ndax ab kiriyatu sëñ Tuubaa bi loolu kat dal na jullit sax ci yonent bi. Fi mu ne mujizaatam yi ak mayam yi ak digganteem boromam waxatuñ ko.
Waaw.
Ah yonent bi li wax dégg taxaw na ba tànkam bi saddak yooyu la ñuy wax rek. Waaye loolu du rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Rasulullahi mooy ki nga xam ni moo wax ni man ahabbani kaana ma'i fil janna, ku ma bëgg ma rasulullahi yàgg ma ne tabbi àjjana. Loolu mooy yonent bi. Sëñ Tuubaa mooy ki wax ni tuubaa li abdin muridin saarixin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati.
Kullu muridin bi yelaw su yasaadu wa innahu min al azamu baadu.
Ci.
Waaye sëñ Tuubaa daana julli, sëñ Tuubaa dañoo war a topp ay, am na bis ku ma dégg naan sëñ Tuubaa da nga dañoo war a topp ay tànkam foo te fu mu teg, man ni waaw waaw. Koy topp tànkam fu mu teggi tànkam nga teg ko ci teg sa tànk. Ba mu teg ko ci géej gi sànni cab dara bi, yow fooy teg sa tànk yow? Sëñ Tuubaa du ko ñuy topp tànkam, ku ñuy topp joxoñam la.
Duñ dem. Waaw, Cheikh Ibra waxoon na ko de.
Waaw, ab joxoñam la ñuy topp.
Cheikh Ibra waxoon na ko Baye Boussra. Dama Bëggoon nag ñu dikk ci mag ñi nga xam ne dañoo toppoon sëriñ bi.
Joxoñam la ñuy topp.
Ña tàmbale woon ca Mbàkke Kajoor ba sëriñ bi wootee, ba ñi nga xamante ni bii ci mujj njaarim gi dañ ñëw ci ku tedd ki. Kenn ku ci nekk am na lu doxoon digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ma bëggoon nag nu waxtaane ko bañ xam ne la woon ca démb mat naa fàttali ko.
Waaw.
Dama bëggoon sax nag nga tàmbali ma ci Cheikh Aliou Touré, barikallah, sama xel a dem ci moom rek.
Waaw.
Ndax daa gore kat.
Waaw, Cheikh Ibra dafa am ñoo xam ne ñi ci yoonu murit dongo yépp ba sëñ Tuubaa wéyee dañ leen a teg fu kawe. Daanaka fañ teg sëñ Tuubaa rek lañ leen teg. Ñooñee Cheikh Ibra Fall ci la bokk, sëñ Daaru Asan ci la bokk, sëñ Masamba Diop Sam ci la bokk, sëñ Siréloo ci la bokk.
Sànnusi.
Waaw, ñooñee sëñ Ndaam Abdourahman Lo ci la bokk. Ñooñee bari nañu. Mooy kuuru bu jëkk boobu. Ñooñu sëñ Tuubaa def leen a fonkoon te dëggal seen mbir, dëggal seen mbir. Cheikh Ibra Fall mi kenn la ci ñooñu, ndax Cheikh Ibra, xam nga démbay tey rek.
Waaw.
Mbooleem koo gis ci ñu àndoon ak sëñ Touba dafa am melaw saxaabu boo taxawee ci sëñ Touba. Sëñ Touba taxaw taxawaay bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa man yu rabbi bi ma rabba rasulu bihi fadatka nafsi wa awlaadi wa abai.
Ci.
Mbooleem seexam yi kenn ku ci nekk dafa am saaba boo duppi. Cheikh Ibra Fall, Seydina Omar la duppi.
Ah.
Waaw, Seydina Omar.
Dañoo nuroo mbir.
Dañoo nuroo mbir xarfan bi xarfin. Sëñ Touba nee na Seydina Omar jëkku fa.
Waaw.
Fekk na fa fanweeri nit ak fanweeri góor ak ñett ak juróom-benn jigéen, muy fanweeri nit ak juróom-ñeent. Loolu Seydina Omar fekk ñu jébbalu. Te loolu kat ay at la. Diggante bi yonent bi wootee ak bi fanweeri nit bi mu amee fanweeri nit ak juróom-ñeent, ñoo xam ni fanweeri góor ak ñett lañ ak juróom-benn jigéen. Loolu kat mat na 4 at. Omar woote wuñ ci at mi rek mu jébbalu ci at mi. Waaye nag ci njëbbalam ci la islam révolutionné wu. Sëñ Tuubaa nee na wa yawma aslama, nee na wa huwal mutiimu zawil islaami yawma hada miiman bihi kaana lil islaami ishaaru. Wallahu farraxa bil faaruqi sayyidina alxaqa min baatil abdatu fujaaru. Wa yawma aslama jibril aminu ata bi ismi man huwa fawqa kulli man kulli qahaaru mualliman ana islaam al fata umarin bushra li ahli sama wal kulli yaxtaaru.
Ci.
Fekk na fa ay bokk, fa la fekk Aliyun, fa la fekk Hamzatu, fa la fekk Xadijatu, fa la fekk ñu bari ci bokk yi, fa la fekk Sidna Abubakar mi nga xam ne mooy saani fil xari xaari, mooy saani fil xaari, mooy saani fil xabri, mooy saani fil islam. Fekk na fa ñu bari. Fa la fekk Ousmane ibnu Affan, fa la fekk Abdourahman ibnu Awf, ñooñu ñëpp fa la leen fekk. Yegg si ñeen fukkeel leen. Waaye ba mu yegsee lii sëñ Touba wax ak Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall wax sëñ Touba rek la Omar waxoon ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ndax noo nekk ci dëgg bu ñu dundee ak bu ñu dee, loolu rek laa lay laaj.
Ci.
Ba mu ko fekkee ca xaar ca Daaru Nadwa si ñu dëj tëdu fa tëju fa, ku jàng alxuraan di ko nëbb, bu ñu julli di ko nëbb, bu ñu nodd di ko nëbb, ba Omar dikkee tërëfe këram yor jaaseem, am lu nekkoon cim xelam, sun borom soppi carte gi, mu daal di def loolu américain naan cenc ma ci saa si, mu daal di soppi ko ci jox boppam rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Noorul ijaabati tabbi ci loolu xelam. Te fekk na ca bërki biig sa rasulullahi ñaan na ci sujjootu safa, sujjootu wetar, ni yàlla sa ñaari Omar yi yàlla na ma ci jox kenn.
Ci.
Muy Amar ibnul Xataab ak Amar ibnul Hisham. Ginnaaw bi kii duggee ci lislaam muy Omar ibnul Xataab la kee far tudd Abu Jahlin, moom nga xam turu Omar yi sax bokkatu ko moom, Abu Jahlin la jox, mooy Omar ibnul Hisham. Ñaan nga yàlla sun borom tabbal ko ci xolub jaam ba mu bëgg, mu Sidina Omar.
Mu dikk jébbalu ci yonent bi salaa ba mu tërëfee wut si ko, saxaaba yëpp bañ séenee ni Omar ay ñëw, dañoo tëj bunt bi. Hamzatu ni ubbi leen ko, Omar góor la ni yéen, ubbi leen ko, bu fekkente ni jàmm lay dox fekk fi jàmm, su doxul lu jàmm jaaseem jéem yor fa moom lay core baatam ba. Banu Hashim la bokk, bàyyi la ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko bàyyi Hamzatu toogal. Yonent bi nag mbooleem ñi mu bokkaloon, ñi bokkal ak Abdullahi Baye te baayam gën ciy gone, yéefare sax daaw leen sàllawlu, dafa bari woon respect. Salli ala al muaddabi zil hurmatil muaddibi xayri rasuli wa nabi wa sahbi wa sallam. Mën naa am ay wolof laa lay wax, waaye lu ma la wax mbindum sëñ Tuubaa la, même su ma waxul bayit bi sax. Waaw waaw, dama la ne ku yaru la woon, ku am respect la woon. Loolu la sëñ Tuubaa wax ne salli ala al muaddabi zil hurmatil muaddibi, maa ngi jullee ko sëlmal ci ku yaru ka, ci borom teggin ya, muy rasulullahi. Ku yaruwul day not, waaye ku yaroo mën a yare. Mu ne ko Baye Abbas toogal, Baye Hamza toogal, mu toog. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daal di jóg ca na ko yàlla bindee, moo man ñëpp, moom rasulullahi. Kiltaa yadayhi laha sa'yun tulazimuhu ba'sun wa basrun liman laa nu woon jaaru. Moo jóg rek daal di affronter Omar. Keroog war na fa démonstration de force boo xam ne moom yonent bi jaaxal na ñëpp, barke borom Tuubaa. Moo raw karatéka boo xam ne bi huitième dan la. Ba mu jàppee Omar ñaari kañ Omar bi mu sol bi foofu ak kaala tañ laayoo ko nii, ak kaala lax sibaat bi mu ñëw ci ñaari mbicc kaala yi la yonent bi jàpp rek, kenn xamul da koo prise, kenn xamul da koo fàqat. Omar daal daa xool ba yàgg rek mu gis boppam ci suuf.
Ci yonent bee ko fa yóbbu.
Barke Rasulullah. Mu ne ko Omar day talul balaa daloon seen maam yaa dal leen, gis dëgg di ko weddi ba alku dee dem sawara. Bi muy wax ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi karkare, mi ngi lox. Nee na ci saasi rek bi Omar tuddee baati seere yi, jullit yëpp a kàbbarandoo, ñu allahu akbar. Nee na Seydina Jibril, sëñ Tuubaa nee na Seydina Jibril ni cëpp wàcc ne wa yawma aslama Jibrilul aminu ata bi isni man huwa fawqa kulli qahaaru. Ci ndigalal yàlla mi nga xam ne moo féete ñëpp kaw, mualliman ana islaamal fata umarin bushra li ahli sama, ngir xamal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ni ko lislaami Omar gii, njëbbaluk Omar gii ubbi na bunti asamaaw yi, mbég rek la def ci ak asamaan. Kookee wàccoon seere loolee moo wan Seex Ibra Faal nu ñuy jébbaloo ci sëñ Tuubaa.
Waaw, ci Mbàkke Kajoor.
Moo ko nañu jébbaloo. Seex Ibra itam fekk na fa aw nit.
Waaw.
Waaye ñoom ñëpp nangu nañu ni bunt bii am njariñ te xamuñu ko woon, Seex Ibra Faal la ko wone. Ndax sëñ Mat Jaw Paxa, xalifaam bii di sëriñ Thierno Jaw, mi ngi ci image bi.
Waaw.
Waaw, nettali na ma ko musaafahatan, waaye def na ko ci kase, ñu ngi koy gis. Fekk naa ko ca Paxa Gosaas.
Paxa, waaw.
Mu nettali ma lii, waaye nettali na ko sax ñu du ko gis ci vidéo yi.
Wax na ma ko.
Waaw. Nee na ca paxa googe ca geet. Waxul paxa gii de, ndax paxa gii yàggul. Paxa gam dëkkoon ca geet
Waaw.
la nekk. Dégg dongo yi seen dàll yi ñuy duyal ci keesu sëñ Tuubaa gi, di leen móolu ba mu di ko dégg fa mu nekk.
Cey.
Nee na mu jógee paxa googee dikk Mbàkke Kajoor, siyaare sëñ bi, bëggoon a laabiire dongo yi fi nekk ni leen seen dàll yi ngeen di dugal ci keesu sëriñ bii, dàll yaa ngi leen di méelu ba maa ko dégg fa ma dëkk.
Cey.
Nee na ba ma siyaaree sëriñ bi bëgg génn laabiire dongo yi ci loolu, sëñ Tuubaa ni ko Ahmadu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko defal ni sa borom, xamal bàyyi ca kii war a faje ngi ñëw.
Cey loolu.
Kii faje ngi ñëw.
Cey, boobu Seex Ibra lay junj.
Seex Ibra lay junj.
Cey.
Seex Ibra bu mu dikkee andi mii mbir, njaal benn nga ñamu jaaxal ak ñamu jaaxaloon ñëpp dañoo mujj xellu settantal kan mooy Ibra Faal mii, ndax Ibra Faal du dof.
Waaw.
Ibra Faal du jaam, du koo xam ne kii ca baawan toppee la tàmm. Yàlla sun borom wan ko bunt li ci buntub toroxlu, ndax saaba yi doo ngay sëñ Tuubaa yi mu seex yi, ñii buntub toroxlu lañ ci lañ jaar, ñii buntub tawakkul, ñii buntub muñ, ñii buntub dëddu, ñii buntub infaax. Ku mel ni sëñ Madou, ku mel ni Seex Ibra Faati nga xam ne buntub liggéey ci ñu set saw ñaq te loo ci am delloo ko sëñ Tuubaa, ñii buntub muñ, ñii buntub cant. Ku mel ni Seex Isaa buntub liggéey, ku mel ni sëñ Sërlo buntub dëddu, ku mel ni sëñ Mat Lamin Gay Firdaws si buntub dëddu adduna, bàyyi adduna ak ñoom ñëpp kenn ku ci nekk. Seex Ibra Faal tànn buntub toroxlu, toroxlu te toroxlu yombul de sëriñ bi.
Yombul kay, yombul de.
Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yëkkati ko ngir a gaaw ci kuy toroxlu. Wa man tawaddaa lillahi rafaahu llah. Ku toroxlu te yàlla tax. Toroxlu nag bokkut ak toroxal sa bopp.
Kuy toroxlu day toroxlu ngir Yàlla, waaye toroxlu ngir dërëm, toroxlu ngir daraja, toroxlu ngir boroomu pal, ku ko def da ngay gën a torox, da ngay gën a suufe. Kuy toroxlu day toroxlu ngir Yàlla, waaye toroxlu ak toroxal sa bopp dafa bokkul. Jigéen waaye bokkul. Ab jullit day toroxlu te Yàlla tax, di xeeb boppam, di xam boppam, di suufeel boppam ngir Yàlla, di yëkkati ku dul moom, donn loo ñëpp sa bopp, jàpp ni ñëpp la gën, te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax. Cheikh Ibra Fall tànn boobu bunt.
Waaw.
Ñu xam kii, xam kan mooy Cheikh Ibra mi démbam, xam tayam ji, mu jàng ba wanu lef.
Waaw.
Yàlla binde ko nii mu ko bindee. Doonul mag moo xam da ngaa wëndeelu ba sa àdduna jeex, muy gone gu toll ci digg dooleem.
Xam lu bari.
Waaw, léegi nag ñu di ko settantal ba noppi mu nekk borom zakaul xaqli. Cheikh Ibra Fall, tubaab yi nee nañ il était un fin diplomate, dafa amoon diplomatie. Waxuma dara, waaye waxtaanam dafa neexoon. Cheikh Ibra Fall ma ñëpp la bëggoon, ñëpp la daa dimbali, ñëpp la daa waxal, ñëpp la daan woon Sëñ Tuubaa, ñëpp a ko daa fekki, mu jubóog ñëpp, bëgg ñëpp, bëgganteeg ñëpp. Cheikh Ibra, xam nga njariñ feeñ nga jariñ ci yomb la. Maa ngi koy wax nii léegi ci buntu bi. Xam nga li jafe? Yaatal njariñ, saxal njariñ ba ñëpp jot ci.
Yombul.
Loolu Cheikh Ibra Fall da cee kii la, expert la ci. Daa jox benn exemple.
Waaw.
Amoon na menn mbokkam, defe naa Alsaan Sey lañ koy wax, sant la, defe naa Seyda. Italie la nekkoon ca dàppar yu jëkk ja. Yàgg na lool. Fa la nekkoon, baax lool.
Ndeysaan.
Moom dong lañ xamoon ci booba, lu liggéey bi xat-xat, lu été bi xat-xat, saa yoo ko woo mu wuy la.
Ndeysaan.
Foo wàcc ci gaar bi mu jël si la. Waxtu woo mën a guddee xaaju te booba Italie mel na noo xam booba lii rabe fi nekk, nit ñi dafa xëy dafa gont, sëriñ si dafa bari ndoo, waaye sëñ Alsaan Sey moomee néegam ba doo de mukk tafe ko fa lu mu néew néew fukki sëriñ, ku yegg si mu wutal la añ, ku yegg si mu dalal la.
Ndeysaan.
Ñii daal di xalaat lii ban façon. Am bis mu wax ma ni ma, mu ni ma sëñ Moussa, nun Cheikh Ibra Fall, di ma wax ni mu demee Cheikh Ibra Fall, moom ab njare jare la. Mu ni ma nun nii rek lan war a mel.
Ndeysaan.
Mu ni ma Cheikh Ibra Fall bi mu nekkee njare ci ak rawam ci zahir, fi mu tolloo ci rek waxambaane suñuy nopp, booba bu nawet bi jotee ba déeg yëpp fees dell ak ndox, xam nga nu mu daa def? Ma ne ko ah, moo daal jël jaaseem dugg ci àll bi, fekk garabi kel yi mu di leen xas, di leen xas, di leen xas, di ko taxañ, mel ni kuy bëgg a ràbb ay goj, di taxañ, di taxañ ba mu bari lool, mu di ko yenu dem ci déegi ba njaambur yi, dafa sànni takki kel yooyu, takki kel yi mu fooye ci garabi kel yi, ñu ko sànni ci déeg yi. Déeg bu mu dem seet lu déeg bi toll, mu seet lu ko war a mën a far ci takki kel, mu sànni ko ca ba déeg yi daj. Mu bàyyi ay fan ba kel mi gajaf, mu dem ci déeg ba di fa jàmb kel ma, di ko fa jàmb, di ko fa jàmb ba déeg bay li dikku. Bu amee ñetti fan, kel mi day daal di diig. Gis nga bu diigee ba dem ci taatu déeg bi, da koy dame ba mel ni dañ koo cimenté. Gis nga ndox moomu, fa la ko ndoxum déwén may fekk, du ñees mukk.
Ci Yàlla.
Xam nga ne ki nga xam ni gis na lu toll ni njariñ li ci déeg, jur gi di ci jariñu, ni ci jariñu, mu bëgg koo saxal, téye ko, sam saytu ko ba mu fekkee déwén, kookee bu dajeeg Serigne Touba dana ci jariñe.
Baye Boussra, dogguma la sax, waaye mag ñi nee nañ Cheikh Ibra Fall daana wax ne, mas naa wax ne maag sëñ Bamba ñëw nañ ay yoon jamono.
Loolu rek la doon
Nee na am na ci yoon woo xam ne ñoora la wàcc, nee na fekk ñu maral. Cheikh Ibra Fall ne ma des fa di ab déeg.
Ma
Ma des fa di ab déeg. Mag ñee ma ko wax de.
Dégg nga de loolu.
Waaw, xam nga pour wax la na la lépp lu nit di jariñoo ci àddina rek, lu mu jàpp ne nit mën na cee jariñoo, Cheikh Ibra loola moom moo ci jiitu ñëpp. Ndax lii nga wax nii lu doy war la.
Loolu
Loolu xam-xamu kenn yëggu ci fii ci jamono toll.
waaw. Nga xool koo xam ne kii ba sëñ ba waaw barke sëñ Touba, mbokkama ma ko wax ci Italie, mu ne ko nun war a mel ci luy jariñ doomu aadama ak lu koy dimbali rek, war nañoo xool ci loolu. Te ca sun dëkk, sun réew moomee la ko Cheikh Ibra Fall daan defe, te booba gisagul sëñ Touba, mag ñee na ko nettali. Léegi nag ki nga xam ne ndoxum déeg, nga xam ne bu cooroonee rek déeg yëpp ngiis, Jur gi dellu mar, nit ñi dellu mar, mu xam ne lii bu ko defee ci déeg bi, déeg bi dana fekke déwén.
Waaw.
Kookee xam nga ne bu jamonoon teeg Sëriñ Touba dana ca jariñu, dana ca jariñe.
Waaw.
Ba tey ci perpétuer njariñ, fekk njariñ nga yàkkale ko, yaatal ko. Màggal gi sëñ Touba digleewu ko woon nii.
Waaw.
Dafa waxoon ni bisu 18 ci àdduna, ci safar, fu mu fekkati nit na nga ko def nit tabaski. Na nga ma ci sant la Yàlla sama morom li ko. Waaye Sëriñ Fallou moo moom yàkkali njariñ.
Waaw.
Xam nga dafa am ñoo xam dañuy yaatal njariñ, yàkkali njariñ. Indi gii mu ko indi Touba, wootee ko sëñ Touba fi Touba, da ngay xool lim jural Touba, jural ko murid yi, jural ko réew mi ci njariñ. Kon njariñ cosaan la loo xam ne lii bu ca waane jotee mu am yërmande te xarala mën na koo yaatal lool. Yàkkali njariñ la sëñ Touba def alxuraan.
Ci
Alxuraan 100 saar la, 14 saar, di 60 isib. Sëñ Touba ko def laay juneb téere, sumun juneb téere, nisif juneb téere, arafu ne xasaayit def ko muy xasaayitam yii. Laay alxuraan ju ne mu def ci téere, tagg ci rasulullahi, màggal ci boroomam, tinu ci bindee fii. Loolu mooy yàq la njariñ. Kataballahu tabaraka wa taala anna hazihi alxasidata qaimatun maqama xasawaati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa xasawaat jamil xusaat fi sabilillahi. Te loola kat xasida googu jenn laay rek la ci alxuraan.
Ci
Kon dafa am ñoo Seex Ibra Faal dafa bokkoon ci ñu mën a yàkkali njariñ ak yaatal njariñ ak saxal njariñ.
Tarkala.
Waaw, moo tax njariñ, gis njariñ jariñ ca rek yomb na. Te am na ñu naan sëñ Tuubaa du ko ñuy liggéeyal, kenn defalu ko dara, sëñ Tuubaa du ko ñuy dimbali, sëñ Tuubaa du ko ñuy yooyu ay caaxaan la.
Xamuñu, dañoo xamul sax.
Sëñ Tuubaa du ko ñuy liggéeyal.
Dañoo xamul.
Sëñ Tuubaa ni ku ma liggéeyal Yàlla faj aajoom, nga ni du ko ñuy liggéeyal. Waqdi hawaaija lazina daamoo fi xidmati wa hab lahum maaramoo.
Waaw.
Ah, Waaw, sëñ Tuubaa ni ku ma dimbali yow Yàlla, wa aali nii wa aaliman yu'inu nii wa takfi ni jumlatama yuhinu nii, Yàlla na nga ma yëkkati, te boo ma yëkkati bu may jóg bu ma fa bàyyi ñamay dimbali.
Mi ngi fi kay. Ci
Waaw, léegi xam nga luñ mënul jariñ ko mbaa lor ko.
Waaw.
Jariñ ko mbaa lor ko. Yàllaa ko jariñ.
Waaw.
Def ko muy njariñal bindee fi, waaye dees na ko liggéeyal, dees na ko dimbali. Xam nga nu ñu dimbalee sëñ Tuubaa?
Waaw.
Wuyu ko ba mu tàbbal la àjjana, war la Rasulullaay. Sëñ bi ki am njariñ te di ca jariñu, ki ko wuyu yaa ko dimbali. Sañam bii nga togg sa kër sax, boo woote woon kenn ku ne man de sëñ dégg naa tubaarkalla.
Ci
Dimbali wuñ la. Boo sañoon, boo sonnee sañam bi ba mel ni mu mel, nga taaj ko ay bindeef ñu raxasu jariñoo ko. Wallaahu yansuru nii wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za nafin bila darri.
Ci kon ko sëñ ma Diop waxoon na ko, sun bon gi rek woon na sama ne defal.
Su ab jeex na.
Sun bunu toon kenn doo xam mën ngaa defar.
Sa baax Kon li am li Seex Ibra Faal def mooy bëggeel googu nag foo ko takk ci sëñ Touba weesu na.
Kon war nga noo sant.
Te ni mu bëggee sëriñ Touba dafa feeñ ci lépp lu ñu askanal ci sëñ Touba.
Moom laay tudd léegi.
Te sëriñ Touba dafa wax ni Nuhibbuhu sala alayhi laahu huban bihi nuhibbu man walaahu.
Waaw.
Nee na bi ma bëggee rasulullahi kat dafa feeñ ci képp ku ñu la lu ñuy askanal ci moom ak lu ñuy tudd di ko tudd. Moo xam ku képp ku ñu bind, mu wóor la ne yow mii bind gii la bind ci àqi rasulullahi ak warmaam lañ la bind rek. Sëñ Touba yittewoo na la, yërëm na la, bëgg na laa dimbali, bëgg alquran, bëgg xasaayid yi, bëgg Makka, bëgg Madina, bëggub jullit, bëgg alquran, bëgg salaatu ala nabi. Nuhibbuhu sala alayhi laahu huban bihi nuhibbu man walaahu. Seex Ibra Faal itam ba mu bëggee sëñ Touba dafa bëgg léppi sëñ Touba, bëgg ay doomam, bëgg ay dongam, bëgg ay taalibeem, bëgg ay murit saarixam, bëgg ña ko mag, ndax ñi ko ci mag bari nañu lool. Waaye ku ko ci magit wegoon nga ko, fonkoon nga ko. Sëñ Aliou Diouf Lambaye 6 at la magi Seex Ibra Faal, wala 7 at. 1949, 1900 bi 1849.
Ak 1855.
Ah.
1850 55 waaw.
Cinquante, defal 52.
Waaw, 52.
Waaw.
Waaw.
7 at la ko magee. Te bu ma saan di tudd Seex Ibra Faal danaan sama mag ju baax ji, te moo magee Seex Ibra Faal 7 at. Daan wax man Seex Ibra Faal rek laa ñëwee. Keroog ba ñu joxe soldaar sax 14 18 ba mu wootee ca daaraam yi ca Bawol, dafa jooy daal di wax ni ah, Seex Ibra Faal rek laa ñëwee. Ba sëñ Bamba wootee jooy boppam yi la joxe. Man nag damaa taaw doo aw jigéen te sama góor ma tëgg ñoo dem soldaar. Jarbaatam ya xaacu, doomam ya xaacu, dongom ya xaacu. Kenn ku ne ko bis ni ki tey may sa taw bu góor. Sama mag ju baax ja laa ñëwee. Bu ko waxee rek Seex Ibra Faal lay wax.
Cheikh Ibra Fall lay wax.
Waaw, xoole sëñ Jéeri waa daan mi.
Waaw, sugu ci.
Ah,
Da ko bëggoon lool.
Lool te yàgg ak moom lool.
Lool.
Moo tax yi nga gis yëpp ñàkk xam rek.
Mag ñi wax nañ ne bi Cheikh Ibrahima nekk Ndar di commerce noonu, boobu la ko sëñ bi wàcce Daaru Salaam, mu dem dugg ci wàllu commerce, di jël yónni ma sorang sorang Mali, mu koy jëndal daakaande. Cheikh Ibrahima di ko jaayee tubaab bi. Mu commencé bay ay tasineer, ay tool, ay lujum di ko dugal si. Da daan wut diw gu bari ak tiir, ay bërigo, sëf ko, indi ko waa daan. Mais suñ ñëwee da koy leble ne suñ demee ba nawet bi wàcc ba tere taxaw mu fayu ci. Mais suñ demee ba nawet bi wàcc bañ commencé fay jaay seen gerte yooyu, di ko wër na ngir bëgg koo fay. Buñ ko gisul ñu dem ci seen jéeri ne ko waaw, sa waa ji fi jaaroon ak lim fi leble, diw geeg tiir geeg yooyu, ñu bëgg koo fay. Mu leen xanaa du Ibra Fall? Ñu ne ko waaw. Mun a teretu yomal xeyam lay wax, Yàlla la ko lebal, du ngeen ko fi gis de.
Kii waaw, seetal loolu.
Daaw fa jug.
Moo na dey.
Waaw.
Soxna su tedd soosu nga xam ni moom la Yàlla jox ñaari doomi Seex Rafaal yi nga xam ni kenn ku ci nekk ànd nga ak borom jamono.
Soxna Faat Diop Sayer.
Muy soxna Faat Diop Sayer, soxna Sayer Diop baayam day. Sëñ Sayer Diop baayam day. Taalibe sëñ Jéeri la woon.
Waaw.
Ba fa sëñ Fall demee day, Yàlla fa mu fa bëtam teg ko ca soxna soosee, gis ko. La wax ni kii de sama soxna.
Ci.
Nit ñi daw wax ko sëñ Jéeri ni ko ah, keeka daa mel ni ab dof, ndax moom nee na soxna see, soxna Fat Diop mais soxnaam. Mu ne ah, moo ko wax. Ñu ne moo ko wax de. Mu ne ma laaj ko Yàlla sama borom, sëñ Jéeri, ma laaj ko Yàlla.
Ci.
Daal di wax ni wax na dëgg de, gis naa ko ñaari doom yoo xam ne kenn ku ci nekk da nga ànd ak borom jamono atti jamono.
Muy sëñ Mortala, sëñ Aliou Fall.
Muy sëñ Mortala ak sëñ Aliou Fall, muy soxna Fat Diop Seck. Loolee xam nga ne yàgg na.
Yàgg na.
Ndax sëñ Aliou boo ko dee seet vers les années 1995 moom sëñ Bassirou war a maase.
Waaw, du sori.
Ah, 95 la.
du sori
Kon xam nga ni fa Cheikh Ibra Fall fekk waajuru bu jigéen foofa, booba diggante yàgg na.
Yàgg na.
Te bi Seex sëñ Jéeri ñëwee, bi sëñ Jéeri ñëwee Njaaréem, sëñ Tuubaa dafa wooru sëñ Balla Coro mi borom dëkk bi, ne ko ah, Mor Jéeri moom nañ ko wutal kër te bu ma sori.
Ci.
Te booba ñi dëkk ci wetu penku sëñ Tuubaa ji dëkk nañu ba noppi, ñi dëkk ci wetu sowu bi dëkk nañu ba noppi, ñi dëkk ci càmmoñ bi dëkk nañu, ñi dëkk ci ndijoor gi dëkk nañu. Benn saraxule fi nekk, te boobu kër gi mu nekk benn saraxule boo xam ne bii moo fi nekk, koo xam ne kii boobu saraxule la, bokku ci seex si, waaye moo moom këram, moo ko jënd.
Ci.
Te booba kenn koo xam ne kii da nga ko ne toppal fii juleen si bi amul.
Amut.
Sëñ Bal ne ah, loolu de xam naa nu war a mën a am, ndax yow de Mbàkke ku la xis jigéen boo ko ne toppal, bu yoree nga nay rey la. Mu ne waaw, wóor leen ma Ibra Fall. Ba Cheikh Ibra Fall dikkee, xam nga boo këram a ngi woon foofu moom Cheikh Ibra Fall ci kër yi woon. Bi mu yegsee rek, bi ñu ko nee sëñ Tuubaa ne ko Mor Jéeri mii laa bëgg fu dana ko sama kër gi ma doon liggéeyloo Ablaye Ñaxin na ko yeggale te jox ko ko.
Ci.
Waaw, Cheikh Ibra Seex sépp ñi nga xam ne ñoo di magam, magi taalibeem yi nga xam ni ku mel ni sëñ Massamba Diop Sam.
Waaw.
Moo ko mag.
Moo ko mag.
Sëñ Daaru Assane Ndiaye Moo ko mag.
moo ko mag.
Waaye ñoo ñëpp itam dañ ko joxoon Cheikh Adama Gueye waxatuñ loolu.
Cheikh Adama Gueye.
Cheikh Adama Gueye daanaka xaw tuuti moom sëñ Mbakke moo rasul tuuti la ko sëñ Mor mag la woon. Waaye gis nga ko moom ni Yàlla dëppalee mbiram ak mbirum Cheikh Ibra.
Waaw.
Ba noppi waa kër sëñ Jéeri dafa bari luñ nuroog waa kër Cheikh Ibra Fall lool. Bokk na ci loolu mooy ñoom ak Mbaay Fall lañ gën a jige. Dañoo jige, dañoo Baay Fall.
Dañ koy dund bu baax.
Waaw, dañ koy dund barke sëñ Tuubaa. Moo tax fi ne moo tax xamul xamul.
Waaw.
Waaye sëñ Tuubaa mbiram dara du ci yàqu.
Dara du yàqu.
Te waa kër sëñ Jéeri ñi baatu sikrullaahi nii waa kër Cheikh Ibra Fall def sikrullaahi lañ ko def. Dañuy zikkar turu Yàlla. Turu Yàlla la ñu yot. Laa ilaha illallah la ñuy sikkar. Ba noppi 20 fani koor gii nga xam ne mooy bisub sëñ Jéeri bi, bisub sëñ Cheikh Ibra Fall bi, sëñ Jéeri rek, sëñ Ahmad Tafsir Sug rek la ko sëñ Tuubaa joxaat boobu bis. Ñu di ko màggal fa waa daan. Ñoom ñaar rek kay màggal boobu bis. Loolu kon du ak tombe.
Waaw.
Ak bokk dëppoo mbir la.
Te sëñ Ahmad de xam ak xamoon Cheikh Ibra.
Lool lool.
Doowul jug sëñ Cheikh Fall bay.
Lool lool lool. Waaw. Kon nit ñi nañu xam ni Cheikh Ibra boo gisee sëñ Touba def ko nii mu ko def, xikma la, xikma la, xikma moo tax ba liggéey yu bari ñu di ko ko jox, yu bari ñu di ko ci jiital. Xam nga lu ko waral?
Waaw.
Daf di Cheikh Ibra fu mu jublu dafay fekk boppam.
Ci.
Kër gu ne, kër gu ne li ko tàmbalee ci kër Cheikh Adama Guèye ba ci kër sëñ Madou Sylla, kër gu ne am na fa ay volontariat yoo xam ne yii nangu nañoo doon Baay Faali kër ga.
Waaw.
Tey wuyoo borom kër ga mu gënal leen ñëpp, waaye nangu noo ñoo dund ak Baay Faal.
Waaw.
Loolu moo tax ma ne Cheikh Ibra Fall fu mu jëm fekk na fa boppam. Lii rek mooy problème bi, lii rek la.
Daana ko wax de, nee na li ma yeew ci nag yi ndénkaan ci gétt jàmbur, su ma ko yeewoon gétt yi raaf. Ndax sama yëkk yaa ngi ci gétt gaa yi bëngeelu.
Loolu moo Jeex na.
Waaw.
Kon sëñ Tuubaa moo ko def.
Daana ko wax de.
Muy koo xam ne kii mbooloo mu ne, kër gu ne mbooloo nga fa moo xam ne mii ca kër ga la ñu ne.
Waaw.
Moo xam ca ñooñ sarixatu ña la, moo xam ca ñooñ xaqiqatu ña la. Fi ne boo demoon Gédé Bousso tey, boo demoon kër sëñ Mbàkke Bousso, da nga fekk ñu laxasaayu féete ngor ma ak naaj wa ak liggéey ba, tudd Baay Faal yi sëñ Mbàkke Bousso.
Kër sëñ Mbàkke Bousso. Ak ñu bëgg Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw. Boo demoon ca kër Seex Mandumbe, da nga fekk ñoo xam ne ñii dañu doon Baay Faal yi sëñ Mandumbe.
Waaw, kooku Waaw, Njaay.
Boo demoon kër Seex Ibra Sarr, fekk fa doon nga dem kër Seex Adama, foo fi dem rek.
Waaw.
Dégg nga, nga dem kër Seex Mouhamadou Bachir, sëñ Moussa Bachir wax maay Baay Faalu Mbàkke Mbàkke.
Waaw, waaw, foofu kay nag moom Daaru Minam moom.
Dégg nga. Dégg nga, nga dem kër Seex Modou Mamoun, fekk fa ay Baay Faal yi sëñ Modou Mamoun. Dégg nga, loolu Seex Ibra def ni fu mu fi jëm dafay fekk ay boppam la fay fekk. Loolu moo tax ba liggéeyal sëñ Tuubaa di ko yomb. Ndax saa yoo gisee ñu ne tey jii la Baay Faal yi bale Tuubaa, bu defee ni ña nga ŋàbbi ratu ñëpp ak a ŋàbbi bale kat ay Baay Faal lañu.
Waaw.
Doomi murit yaa nga ca.
Waaw, bu baax sax.
Waaw, ñay wuyoo Gaye nga ca.
Waaw.
Ñay wuyoo Sekk nga ca.
Ñay wuyoo
Ñay wuyoo Silla nga ca. Ñay wuyoo Buso nga ca.
Waaw.
Bu dul ñooña itam am na ñoo xam ne ñii ña nga tàngal ay café, ñee di togg ay ñam, ñee jënd ay mburu di ko fa yóbbu di leen ko jox.
Moom koy lu Seex Ibra sóob
Waaye loolu lépp day ànd endossé wu ci Seex Ibra Faal, ñu Baay Faal yow doon dafa Waaw.
lu Seex Ibra sóob ñu dëbbale leen. Moom koy am naa ci lu bari.
Kon nag loolu
waaye dama barikal laa nag. Joxal ndaw ñi mag Mbàkke ndax mag ñi regg nañ. Xam nga man loolu sëñ bi, sëñ Aliou Touré daal kenn.
Waaw, loolu de mooy wane ne rek moo jëkk a biral ak cant.
Ak a gore.
I'malu ala Daawuda shukran. Cheikh Aliou Touré moom dafa sant. Dafa sant.
Ci.
Te it nag sëñ Tuubaa moo ni ndax xam ngeen mandargam ku jëm àjjana ak mandargam ku jëm sawara. Sëñ bi nag ku masalaaj doon na ngoo xam.
Ci.
Ko Mbàkke loolu yaa ko xam. Ne ah kay, waxal rek loo jàpp ni mooy mandargam ku jëm àjjana ak mandargam. Waaw, mu ne ko ah Mbàkke xanaa imtisaalul awamir, xamu salaati, itaay zakati. Waaw, mandargam sawara xanaa alkisbu wala xiibatu wa namimatu wa sarox wa naxwa zalika. Ah déedéet, loolu ay jëf la, mandarga laa wax. Mandarga mooy alaama, loo xam ni boo ko gisee ci nit xam ni kii àjjana la jëm, ak loo xam ne boo ko gisee ci nit xam ni kii sawar la jëm. Ñu ne ko Mbàkke loolu rek yaa ko xam. Mu ne lu yomb la. Ku jëm àjjana day laabiir te doylu. Ku jëm sawara day xér te soxor. Sëñ Tuubaa ko wax.
Ci.
Ku jëm àjjana day laabiir te doylu. Gis nga nit ku jëm àjjana ruugu texe lu ko doy day yomb.
Ci.
Sëñ Tuubaa nee na otiitu xubbul Mustafa wa aktafi bizaaka fal muxtaa kafaafan yaktafi. Ku texe dootu bëgg dara. Xanaa xamoo ni mandargam borom cër bu Yàlla ak borom cër bu àdduna yomb naa xam. Nit ki bu bëggee àdduna rek xamal ni sori na Yàlla. Ku am Yàlla dootul soxla sax àdduna. Barki sëñ Tuubaa. Àdduna nag mën naa ne ci loxoom, waaye du ne ci xolam mukk. Mooy ku mel ni sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Waaw.
Waaw, barki sëñ Tuubaa. Da nga koy gis lépp dee nuru àdduna, te Yàlla yi kese nekk ci biiram. Barki Xaadimu Rasuul.
Cey.
Ku texee day laabiir te doylu. Ku jëm àjjana day laabiir te doylu. Sëñ Tuubaa ko. Ku jëm sawara day xér te sawar soxor. Xanaa xamu ne sawara dafa xér. Sawara loo ko jox mu lekk ko.
Waaw. Dafa xér.
Yonent bi ya sun borom nee na bu yomal xiyaamatee dana toll foo xam ne fii junni bu ne da cee jël 999 xëpp sawara, jël kenn tabal àjjana. Te saa yu geesoo sawara ne ko halim tilaati, lu mu koy tontu hal min masidin rek. Saa yu ko ne ndax fees nga, mu ne ko ndax am nga loo ma dolli. Barke sëñ Tuubaa, alxuraan la. Ku jëm sawara day xir te soxor. Cheikh Aliou Diouf, Cheikh Aliou Touré dafa laabiir te doylu. Moo ni jàkk sëñ Tuubaa di ko baarikàlla Mbàkke, joxal mag ndaw ñi, gone yi mag, gone yi mag ñi doyal nañu, mag ñi regg nañu, joxal ndaw ñi.
Cey.
Moo tax lu fi ndaw am war koo sante.
Dégg naa ku bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lool lool lool.
ba tudde na ko
Amoon na doom ju ñuy wax Serigne Cheikh Touré, moo ma nettali de. Maa toog ak moom ca Gosaas ca këram ga. Daf maa bëggoon lool. Nee na ma sama baay buur foo ñi la ma daa wooyee. Daf maa bëggoon lool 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 lool. Barki sëñ Touba. Moo ma ni man dey keroog ba ma ganee àdduna. Xam nga lii ma lay wax nii nag dadul ay caaxaan nag moom.
Waaw.
Waaw, ndax man forewu ma ko ci mbedd mii de. Sëñ Cheikh Touré ma ko Daf maa bëggoon lool.
Waaw, wallaay.
Waaw, boo ko gisee buur rek la woon, doomu Ndar la woon. Waaye nag Dafa bëggoon sëñ Tuubaa te mel noo xam ne nii. Mu ni ma sama ndey, keroog ba ma ganee àdduna, sama baay dafa dem ca sëñ Tuubaa doon wuti aw tur, fekk mu fatu, ubbiwul. Sama baay mënu koo gis ba bis ba yegg si. Mu dem ca Seex Ibra Faal ni ko: yow noo def ni la sama doom ji kay tuddal ma ko, noo ko tudde rek baax na. Nee na ba ñu ma leewoo teg ma ci loxol Seex Ibra Faal, nee na keroog ba Seex Ibra ñëw ci sama tudd ma, dégg naa daa sañse lool. Ba mu jubee kër ga, mag ñëpp génn. Bar bayre bi woon Seex Ibra Faal bay rab sàcc rek la yor, barke borom Tuubaa. Fu mas a jaar sorxol yi, jigéen ñi génne seen dënk yi di ko lal. Wax wala si man bi muraadihi iqtada fii sirri wal jahri yakunu muqtada. Sëñ Tuubaa nee na ku ma xeñtu ñu xeñtu la, ku ma bëgg ñu bëgg la, ku ma joxoñ ñu xool la. Loolu da ko doon yonent bi. Wa huwa lazi man bi muraadi iqtada fi sirri wal jahri yakunu muqtada. Nee na bi mu dugg ci kër gi, coow lee ko wax nit ñi, sarxolle yeeg yuux yeeg. Nee na booba mi ngi sol ay daldi bot, sol kii nii sol ba Waaw, kii.
Kaala sama sang yi. May wala palmaan bi.
Waaw, palmaan bi comme photo bii rek, dégg nga. Macha Allah, gis nga ko, élégance, dégg nga, charisme ak allure bi mu yoroon ak ñuulaay bi mu ni meloon rafet lool, boole kook, dégg nga, xam jamono. Nee na bi mu yegsee ba toog, mag ñëpp seex sëpp dikk nuyu ko, mu saafonte ñëpp, tooñante ñëpp. Waaye nee na bañ ma yëkkatee teg ko ci loxoom, nee na bon, ah Ali Touré, sa doom ji indaale na turam kët, kii indaale wu turam, kii sëñ Bamba tudd na ko te tudd na ko bopp. Ana Mariama Njaay ndeyam? Nee na sama baay wooyu sama ne ko ne waa Cheikh Ibra Fall nee na sa doom ji sëñ Bamba tudd mu. Nee na mu ne ko keroog ba ma demee ci sëñ Touba, waxuma la ko de, damaa sàcc daw fa. Ne ko Mbàkke neel sëñ Aliou Touré na ma wàcc, ndax man moo ma gënal ci góor yi àdduna, waaye ginnaaw dama fa jur mu dem na ma bàyyi. Mu ne ko may naa la fa doom ju góor, tudde naa ko sama bopp, xam may naa la doom. Yaa Yahyaa xuzil kitaab bi quwwatin wa aataynaahu al-hukma sabiyya wa hanaanan min ladunnaa wa zakaatan wa kaana taqiyan. Waaw, xam nga sëñ Touba li mu doon de su ko wax ci làmmiñ.
Déedéet.
Waaye may naa la doom, may naa def yooyu sëñ bi.
Waa dégg loolu, may naa la doom.
Ah, yooyu waaw. Nee na mu ni ko keroog de noonu ma waaw Mariama Ndiaye dama te muñ, may naa fa doom ju góor, tudde naa ko sama bopp. Nee na booba nag damaa defoon rek damay defal. Nee na ba ma dikkee rek laa daal di yëg ni ànd na ak dara. Cheikh Ibra Fall yëg na loolu. Cheikh Ibra Fall am na bis toog na rek ci njaareem di wax ne ah man de xetu Laamin Mati may xeeñ.
Xetu
Laamin Mati. Laamin Mati.
Laamin Mati, waaw.
Mati ma ko jur. Laamin Mati ak Njoogu Mati. Njoogu Mati ak Laamin Mati, Mati ma leen jur ak Soxna Jaara bokk ndey ak baay. Ñooñu Cheikh Ibra Fall fekku leen fi. Waaye mu toog fi njaari ba yàgg mu ne am man de xetu Laamin Mati may xeeñ. C'est tout wuti sëñ Abdourahmane borom Daaru Musti ñëw, surtout Laamin Mati la. Mu ne ah waa kay Abdourahmane yaa may xetu Laamin Mati may xeeñ. Cheikh Ibra Fall kenn xam barke sëñ Tuubaa naa Waaw, mu ne ah man de xetu Laamin Mati may xeeñ.
kenn xamul lu mu doon.
Booba ñuy waxal xamuñu kuy Laamin Mati, dafa yàgg, ndax soxna Mati Buso mi ko jur ak soxna Jaaratullaahi ñoo bokk lépp.
Ci waaye xam nga sëñ Bousra xetuk diw ngi may xeeñ.
Waaw, sëñ Tuubaa rek li Laamin Mati bokk dara meerum sëñ Tuubaa mi rek.
Waaw,
meerum sëñ Tuubaa mi rek sëñ bi ak bëgg duy caaxaan.
Mas na ko wax ci xuru Mbàkke nes tuuti sëñ Fallu egsi.
Noonu lay
ah xetuk sëñ Bamba ngi may xeeñ. Bay mbéyken xande ma ko wax de.
Waaw,
nes tuuti rek ñu gis gawar ga ndekete sëñ Fallu ñëw.
Waaw, moom noonu la meloon. Moom lépp sëñ Tuubaa da koy xeeñ. Waaw, lépp sëñ Tuubaa.
Waaw, sëñ Bousra daa mel ne fi ne.
Waaw, ba tax na kon li ñu bëgg a wax rek mooy
ci
ñu baax ñi dañoo war a góorgóorlu.
Xanaa dellusiwaat mënut a ñàkk.
Ñi bon bëgguñu leen.
Ci waaw.
Ñi baax nañ góorgóorlu. Te benn sujet tabu amatul. Yoon wi ni mu mel, Cheikh Ibra Fall tere woon na ko. Waaw, Cheikh Ibra Fall am na bis sëñ Modou Kane Baye Mourtala nee na day dox ci mbeddi kees yi ba yàgg mu gis gone gu góor gu toll ci digg dooleem, ma nga sol ab turki dara, takk maxtume, di dox dox yi lu góor yàlla. Nee na mu ne ko, nee na gone gi dajeeg moom, daal di sukk fi suuf, nuyu ko sujjoot. Ni ko ah doom, xanaa murit nga? Mu ne ko murit laa. Mu ne ko na nga tudd? Mu ne ko Sidi Seck laa tudd. Cheikh Ibra Fall ni ko ah Sidi Seck, xanaa murit nga? Mu ne ko murit laa kay doon Fall. Mu ne ko ah waaw góor, waaw góor. Mu ne ko waaye lu yàlla bind murit ci gën. Fexe leen ba dooni murit, lu yàlla bind murit ci gën, waaye murit murit doo Fall. Ne ko Sidi Seck, murit kat am na lu mën a xarit ci ñoom, ndax damaa dégg léegi ñu naan loolu yoon la ak loolu du yoon. Kañ leen xamu yoon? Moo kuñ dul laaj yoon, looy laaje yoon? Bu ngeen bàyyiwul laaj yoon, léegi ñu laaj leen yoon.
Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Bamba marché la desu ca topp tànk. Cheikh Ibra Fall nee na a doom man de murid léegi jaaxal nañ ma. Bu bëccëgee koo gis mu la niru góor, bu guddee boo làmbee ndigg la daj cay fer. Barke borom Tuubaa, Cheikh Ibra Fall ko wax. Bu bëccëgee koo gis mu la niru góor, te bu guddee boo làmbee ndigg la daj cay fer. Loolu mooy lan? Loolu mooy mu sabsabiina bayna zalika, laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay. Nit day am fenn fu mu féete. Nan doon ay murit, nan doon rek ay taalibe, doon ay murit. Sëñ Tuubaa dafa neex, doon murit dafa neex.
Neex.
Xam nga li ci murit, murit rek ko xam. Xam nga li neex mooy sex lu neex te ki nga jàkkaar loolu xamul li nga sex. Loolu mooy murit. Xam nga da ngay sex lu neex nak naat sex lu neex, waaye munoo fexe ba ki ko sexul ni yow di ko taxam ci ko yow munu koo xam.
Mënu koo xam.
Waaye dara ne dara melul ni sëñ Tuubaa.
Lam saf daal ko macca ko xam.
Jeex na, dara melul ni sëñ Tuubaa. Waaye nag ci condition nga wéetal ko te dëggal ko, ndax sëñ Tuubaa tam da nga koy jox sa lépp door a am tuuti ci moom.
Aha di.
Barke Xaadimu Rasuul, sëñ Tuubaa mënee su koo sàcc, sëñ Tuubaa mënee su koo tafu, sëñ Tuubaa mënee su koo tappale. Yastaxfuuna mina naasi wala yastaxfuuna mina Allaahi. Man ngaa nax sa moroom, man ngaa nax sa doom, man ngaa nax sa bopp, waaye mënee su ta nax Yàlla sa borom.
Waaye kon daal sëñ Tuubaa boo ko joxee sa lépp ba mu jeex, moom su la joxee lennam képp.
Loo am ci moom rek da nga ko gën a ci amul dara.
Ñëpp, waaw.
Te loo gën a jeex ci moom rek. Loolu sax ab addis la, dañuy wax ni man kaana lillaahi, lu ca topp?
Kaana laahu.
Kaana laahu.
Lahu.
Ahlu tasawuf yi dindi lahoo ji. Man kaana lillaahi kaana laahu. Ku noppi ku nekkal Yàlla rek nekk di Yàlla.
Nekk di Yàlla.
Lahoo ji dindi ko.
Baye Boussra.
Man kaana lillaahi kaana laahu.
Waaw. Xam ma
Ku nekkal Yàlla rek nekk di Yàlla.
Xama fan la ñuy tàggatoo.
Waaw.
Mas na maa dégg nga ne am na ku mas a wax Cheikh Ibra Fall ne may sa bigee Kumba Fall génn góor yebu la. Sëñ Tuubaa ne Ibra Fall daa bëri bayre, waaye jooju wax maa ko.
Waaw, dafa wax ne waaw, boo fi dañuy wax ne ñi bokk teen ñooy laxatooy. Léeg-léeg ñu wax wax joo xam ne ji Cheikh Ibra Fall moomu ko, sëñ Tuubaa ko.
Waaw. Ci
Waaye léeg-léeg ñu wax wax joo xam ne ji Cheikh Ibra Fall ko moom. Sëñ Tuubaa dañoo nan may sa biigee Kumba Fall génn góor yebu la. Mu ne ah, Ibra Fall moo bari bayre, waaye jooju wax maa ko moom, génn góor yebu la. Am moo tax kuñ ni yaay sëñ Tuubaa dañ lay nax.
Dañ lay nax moos.
Waaw, kooku du kenn.
Mbaa du koo mën a doon baaxal ba desal, waaye doo sëñ Tuubaa.
Doo sëñ Tuubaa.
Baye Boussra, lu ñuy tàggoo?
Li ñuy tàggoo mooy nu baax ñu baax ñi nañ góorgóorlu, ndax ñi bon bugguñu leen.
Waaw.
Te yoon wii infiltration bi da cee bari, li ci bokkul da cee bari.
Waaw.
Te itam bu ñu doxee njort, bu ñu doxee coobare, bu ñu doxee sago, nañ dox ci ndigal tey wéy ci ndigal. Te ñu xam ni sëñ Tuubaa takk bi juróom la, dara du ci dem bàyyi morom. Nafsi wa diini summa ahli wal wala du baskani. Sëñ Tuubaa daa da wax ni Tuubaa ci boppam ak muriti sëñ Tuubaa yi ak njabootuk sëñ Tuubaa gi garay lañu ak fàllay gu ñu boole rabbe. Bagg bi bu rabb bi boolee wëñ yi nose ko ba am design bi mu bëgg, bu ko xisee ràbb mënoo ni sor wii li ciy ñuul dama koy lakk bay. Nun ñëppay ànd baax, nun ñëppay ànd defaru.
Ci
Murit bi munta beru, sëriñ bi beru fee, dëkk bi beru fee, déedéet, dañuy ànd nun ñëpp. Sëñ Touba du jëm mbir la, mooy nun mii di taalibe sëñ Touba yi, njabootuk sëñ Touba gi, dëkkub sëñ Touba bi, loolu mooy sëñ Touba rek.
Ci Jërëjëf.
Nan ànd Sàmm jooju war ma te bañ a dugal seytaane suñ diggante, bañ a dugal bakkan ci suñ diggante. Nan def li sëñ Touba bëgg, ndax loolu rek ay am. Li ñuy noppal mooy def li sëñ Touba bëgg, ndax dafa wax ni wajal jamiha ixwati wa nasabi fii rahmatin yóbba saadati wajal xulubana ala tawaddudi bila tanazuhin wala tahasudi wala taqasumin wala tadaburi wala tabaqun wala tanafuri. Bun boddante, bu nu wanante ginnaaw, bu nu bañante, bu kenn gis boppam, nan ànd rek gis sëñ Touba.
Tubaarkalla, jërëjëf.
Te ñaan Yàlla it Cheikh Mouhamadou Mountakha mi yàgg fi lool te wér, ndax billaahi wallaahi taalaahi nu baax rek la bëgg, nu am lu baax rek la nu bëggal, nu baax rek ba mel ni neex Yàlla rek la nu bëgg. Ndax kat bu nu melul ni neex Yàlla it dañuy sonal sunu bopp rek, sonal ko. Te ku sañoon bu yowmal xiyaamee jamono ja ngay atte xarnu bi nga doonu sëñ Touba, Yilif ko jaam ñi. Xarnu boobu ñooy gën ci jaam yi Yàlla yi, ñooy gën ci taalibe Sëñ Tuubaa yi.
Dëgg la de.
Kon nag Yàlla na nu ko Yàlla yàggal ci sunu kanam.
Ci jërëjëf.
Noo ngi santaat bu baax a baax a baax njabootu Sëñ Tuubaa gi bu baax.
Jërëjëf.
Di delluwaat di santaat njabootu Seex Ibra Faal gi nga xam ni bu Sëñ Tuubaa doon wutum tabaski ci doomu aadama yi, kon dañ leen, ñoom la ñuy rendi rek, ndax ñoom nangu nañoo bokk ci, nangoo doon al istihbaadu, nangoo doon jaami Sëñ Tuubaa. Waaw. Seex Ibra Faal daana wax ni yaar rek laa fekk, muy ak càng ak njaam.
Waaw.
Ma jël càng gi bàyyee sëñ, ma jël njaam gi bàyyee Sëñ Tuubaa càng gi. Waaye daal di wax ne njaam gii ma jël, ku ko rafetalit mu daal di doonu càng rek. Ndax la am ca kër Sëñ Tuubaa gee rek moo am ca kër Seex Ibra Faal gee, muy ay ponkale ki junni rek.
Tubarkalla.
Waaw, kon nag Yàlla noonu Yàlla taas ci barkeem. Yàlla nañ fi Seex Ibra Faal, émission bi nga xam ne mooy émission Jazbul Murid, Yàlla na ci Sëñ Tuubaa dugal loxoom ak Seex Ibra Faal. Noo ngi lay béggee bu baax, di la sant, di la gërëm, di ñaan ci barke Xaadimu Rasuul ku fi mas a jaar rek Yàlla na Sëñ Tuubaa faj aajoom.
Amiin.
Di santaat bu baax, di sant sama njaboot gi ma àndal.
Waaw, maam Cheikh.
Maam Cheikh bi, ak Cheikh Habibulaay, waaw, ak njaboot gi ca kër ga.
waaw, ak sëñ Est-ce que
Waaw, di sant bu baax a baax njaboot gi ci dëkk bi ak bokki taalibe yi ak wëllëre yi.
Jërëjëf.
Waaw, di sant rek bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Di ñaan itam taalibe yi Sëñ Tuubaa yi, dégg nga, nangul rek cofeel gi nga xam ni moom la ñu am ci Sëñ Tuubaa, ba tax na jenn doomi Sëñ Tuubaa gënalul ja ca des, benn seexam gënalul ja ca des. Sëñ Tuubaa la ñu bëgg ba bëgg léppam, bëgg ñëppam. Loolu moo tax ku ma ciy waxtaane rek da ngay defee ni ko dama fa lépp Sëñ Tuubaa jox ko, te fekk waxuma ci moom mixsaar sax, waaye ñëpp laa yebale.
Waaw.
Jenn doomi Sëñ Tuubaa gënalu ma ja ca des. Barke Xaadimu Rasuul. Sëñ Tuubaa rek laa bëgg.
Sëñ Tuubaa rek nga bëgg bàyyi.
Billaahi wallaahi. Bëgg murid saadixam yëpp, bëgg seexam yëpp, bëgg doomam yëpp, bëgg ñëpp. Lii rek moo ne ci man. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tubaarkàlla, jërëjëf sunu bàyyi Sëriñ Boussra Samb. Noo ngi lay santaat bu baax, di ñaan sa borom bàyyi la fi nga yàgg fi loolu te wér. Xoolu murid yëpp sedd nañ. Noo ngi siyaar Sëriñ Aliou Thioune bu baax a baax, di ñaan sa borom defal ko tawfeex. Mi ngi topp jotaay bi, di siyaar Sëriñ Ibrahima Guèye, sama nijaay Sëñ Bay di Thioune, Sëñ Abdourahmane Ndaw sunu nijaay, ñu koy siyaar bu baax, di siyaar mbokk yi nga xam ne ñoo ne fii ci barab bi yëpp nag. Di santaat bu baax a baax a baax, di la santaat bu baax, tey ñaan sa borom bàyyi la fi. Di ziar bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp. Sëñ Alim Badara Ndim, ni ma ko waxee léegi ci commencement bi, mi ngi foofu ci Cincinnati fële ci Amérique, di topp jotaay bi, waaw, di ko ziar bu baax a baax, di ziar mbokk yi nekk foofu ci kër Sëñ Touba gi yëpp, ak mbokk yi nekk New York, Washington yëpp, fàttewuñu leen, Amérique ak li ko wër yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziar Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, moom itam di jàmbaar lool, nekk fële ci Paris, association Sëñ Fallou Fall, di taxaw bu baax sénégalais yi ak mbokki taalibe yi nekk foofu. Ñu ngi koy ziar Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Moudou Abdoulaye Fall Ndar, di ko ziar bu baax a baax, di ñaan sama borom defal ko tawfeex bu baax a baax. Di ziar bu baax a baax nag njabootu Sëñ Bassirou Fall Alxuraan, xam nga ci bisu ngërëm li ñu génn, ñu ay jàmbaar lool. Serigne Cheikh Thioké mi xalifa Sëñ Mbàkke Fall, ñu ngi koy ziar, di ñaan sama borom yàggal ko fi baax. Serigne Gunda moom Sëñ Bass Alxuraan, Sëñ Bass Thioké, ñoom ñëpp di ay jàmbaar lool, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ak mboolem murid yi nga xamante ne bii nag ñoom itam saa su nekk ñi ngi taxawu liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall, wala lépp lu ñu dégg ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ci ay jàmbaar lool nag, di ci jëf bu baax a baax. Serigne Sidi Gissa Diop, ñu ngi koy ziar, moom Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar foofu ci Touba Allemagne, di ko ziar bu baax. Sëñ Moustapha Kébé moom Alaaji Juga Kébé, moom itam di jàmbaar, di ko baax, di ko ziar bu baax. Serigne Bassirou Kébé ak mboolem njaboot gi yëpp, di leen ko jàll, di leen jàll sëñ Bassirou, di ziar sëñ Mbaalo di sunu xarit, moom itam di ko baax lool, ñu ngi koy ziar bu baax. Di ziar sëñ Baye Talla Gueye moom sëñ Moussa Sëñ Abdou Khadir, mi ngi lay ziar bu baax a baax, mi ngi lay yóbbante addiya sax sunu Baye Talla Gueye, di ñaan bu baax sama borom defal ko tawfeex bu baax a baax. Di ziar murid bi ñuy wax sëñ Ablaye Sylla, moom itam Ecotra, ñu ngi koy ziar bu baax, di jàmbaar lool, moom itam jëf jure ji nga xam jëf na ko ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi jàll, bisu ngërëm li, ñu ngi ñaan sama borom dolli ay xéewal bu baax a baax te dolli kattanam ak wéram. Di ziar mbokk yëpp, Serigne Modou Guissé Baye Fall, moom itam borom le 2 décembre, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di santati maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci parcelle ci mairie bi, di ko ziar bu baax. Xam naa du ñàkk fan yi sax di ngeen gis yi bëri ci yuy jàll ci télévision bi incha allah. Di leen jaajëfal bu baax, di sant nag sunu yaay soxna Soodu Xumma, ñu ngi koy ziar bu baax, jiite julli géej gi fii, Alaaji Mbàkke Fay mi fi nekk Serigne Touba Cheikhul Khadim, Ñu ngi ñaan sama borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu moom itam te wér.
Macha allah. Ku baax, ku bëgg
Jëwriñ la, ku bëgg Serigne Touba, sunu bàyyi sëñ Modou Mbaye Samb, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, bàyyi Serigne Sylla Baye Fall ak mbokk yi nekk Masalik yëpp. Di santaat bu baax a baax nag, waaye ñaanal bu baax, sàkku nag nga ñaanal ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Amdi Fall Modou Mbenn, mu yàgg fi loolu te wér. Liggéey bii nga xam ne daal mooy liggéey maamam, te ku ne xam na ne bi mu fi nekkee Cheikh Ibrahima Fall ba tey fi mu ko yóbbu ñëpp teg nañ ci seen bët. Moo xam sànce yi, moo xam ba ci war may Tuubaa yi nga xam ne day moom damay wax ne mooy sànce bi gën a métti ci sànce yi.
Waaye Cheikh Ibra nag moom xam nga moom xamul lenn lu metti, moom lépp rek ci kawam la aju.
Dëgg la.
Ndax naka jekk loolu la waxoon ak ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye day liggéey boo xamante ne bii santaat nañ ci baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo ñu ko dénk. Waaye santaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ne ci kanam. Maa ngi wax léegi Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadir di ci jàmbaar lool.
Jàmbaar lool.
Di taxaw liggéey bi ci biir ak biti, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Di ci dox lu baree baree bari loo xamante ni bii sax wallaay lazim du bëgg sax ku koy wax. Waaye jëmmi Cheikh Ibra ak bëgg gi mu ko bëgg ak sopp gi mu sopp maam Cheikh Ibrahima Fall ak ni ko sëñ Touba ñore, nga xamante ni bii joxoñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba ci Cheikh Sidi Mokhtar ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, joxoñ boobu rek la topp. Cheikh Mouhamadou Bachir, yàlla na la fi sama borom yàggal te dolli sa wér bu baax a baax. Sunu bàjjen soxna Bali Mountakha ñu ngi koy ziar bu baax, di sunu bàjjen di sunu goro, ñu ngi ñaan sama borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te wér. Kon di santaat bu baax, di sant nag ñi nekkoon ci régie bi, ku mel ne Madieng moom na xam naa tey daa mel ne daa yor kurusam rek, di santaat Cheikh Ibra Fall, moom daa bëgg Cheikh Ibra nag, maa ngi koy tooñ ancien ministre. Waaye di siyaar bu baax a baax saw moom itam jàmbaar la lool ci wàllu son bi, di siyaar daam moom itam ci wàllu vidéo beeg yooyu. Xéewal yi nag dafa am murit yoo xamante ni bii bañ dégg ne yaa ngi ñëw, ke ci jiitu mooy Serigne Cheikh Ndiaye Xasida.
Waaw, sëñ Cheikh Ndiaye maa ngi koy siyaar
Waaw, moom nag taalibe Sëñ Abdou Aziz Fall moom sëñ Mortala Fall.
Ndeysaan, maa ngi koy siyaar Ndeysaan.
Xuru Mbàkke la muritoo. Waaw, xam na lu bari ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa du ñàkk bis nag, du yàgg dara, fan yi faaw mu ñëw wéttal ñu.
Ndeysaan.
Moo fi indi xéewal yi, ànd koog nag murit yi nga xamante ne bii itam ñoom waa kër Cheikh Aliou Touré lañ.
Ndeysaan, macha Allah.
Di ci jiital bu baax a baax sunu baay Cheikh Diagne, alaaj Cheikh Diagne.
Naa ko baax.
Waaw.
Xam naa sëñ Mbaye Diagne magam.
Sëñ Mbaye ma ngoog ca kaw la.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ay jàmbar lañ lool ak njabootam nag ñoo indi café gi segg ko ne tey daal comme Cheikh Ibra Fall la ñuy waxtaanee ku tedd ki. Te sëñ sunu baay sëñ Boussa mooy ñëw.
Ndeysaan.
Tey moom café gi dañuy indi. Gis nga indi nañ café, ndeysaan, indi kii yëpp. Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Dañoo yàgg baax de, dañoo yàgg baax.
Ñoom ay murit lañ.
Waaw, dañoo yàgg baax.
Ay murit lañ, ñoom bëgg sëñ Touba sëñ Touba lañ bëgg te jeexal ci takk.
gi moom. Baax, dañoo yàgg Dañoo yàgg baax. Xam naa leen lool.
Di siyaar bu baax a baax sëñ Ablaye Diagne, seen nga xam mooy seen mag, di siyaar maa Ibra Diagne ñoom ñëpp, di siyaar sëñ Ale, sëñ Mamadou Ndoye Diagne, sëñ Jili Diagne, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax. Cheikh Ñaan, Cheikh Baye Fall Ñaan moom itam, soxna Fat Diagne. Di siyaar njaboot gi yëpp, tey ñaan yàlla nag ñu yàgg fi loolu te wér. Waaye ñu ñaanal bu baax Baye Cheikh Diagne, sama borom yàggal ko fi.
Amiin, amiin.
Bëgg sëñ Touba la te bëgg Cheikh Ibra Fall lool, yàlla na ko fi sama borom yàggal. Di santaat bu baax. Kon Baye Boussra, xanaa nga defal nu.
Ndeysaan.
Waaw, ne ko Cheikh Ibra daa waxee rek.
Waaw. Allahumma anta rabbun karimun xafurun shakurun raufun rahimun latifun adimun qawiyun azizun muhit.
Amiin.
Barke Xaadim Rasul.
Amiin.